Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe WhatsApp Serigne Abdourahmane Mbacke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila ak 20eelu guddi ak juróom-ñeent ci weeru koor. Ñeenti rakkaan la. Rakkaan bu si nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci wattiini juróomi yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon, ak lixlaas juróomi yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.